Salaamaaleykum suñu mbokk internet, Mira Diop ak Fatima Kunta ñoo teewoon fii ci inforewmi.com di leen digtal xibaaru suba gi. Waa Mira, dañ koy tàmbale ci Seneweb di ñu xamal ni ki nga xam ne moo fi nekkoon premier ministre di Abdoul Mbaye, ab sàcc bu metti moo amoon këram démb ba ñu jël fa ay takkaay yu or ak yóbbu fa ay millions yu baree bari.
Ki nga xam ne moo di Abdoul Mbaye nag, xam naa ne day jéem a muñ ndax at mu bees mi ni mu ko ubbee neexul ci moom. Waxuma la Samba Boy sax yu duggoon këram jël fa alal ju bari ak or ju bari, waaye la nga xam ne moom moo di parrainage ba mu dugaloon, Yàlla dogal na mujjul àntu.
Ba tey ñu ànd ak ki nga xamante ni moom mooy président de la République di Macky Sall, moom mi nga xam ne amaloon na ab ndaje bu rëy fee ca palais présidentiel di ngir teg plan de guerre bi nga xamante ni moom lay waajalee élection présidentielle bu 2019.
Plan de guerre ba nag, ci loolu lañ doon waxtaanee ba tax ki nga xam ne moom moo di Macky Sall daal di tëju 3 heures de temps moom ak ay naataangoom.
Waaw, ki ci mel ni Moustapha Niass, Ousmane Tanor Dieng, Nicolas Ndiaye, Samba Sy, Souleymane Ndéné Ndiaye, Modou Diagne Fada, Abdoulaye Baldé, Moussa Sy, Abdou Fall, ñooñu ñëpp nag teewaloon nañ ndaje bi.
Président de la République nag, ci li ma jàpp mooy ak ndëgg sërëx la daal di programme ñi nga xam ni ñooy opposition bi, ndax teg na fa ñetti projet yoo xam ni programme la communication ak wax ak askan wi ngir mën a faluwaat deuxième mandat.
Ñu ànd fi nga xamante ni moom mooy Géejawaay, ab sëriñu Modou Lo la ñu fa gis, nee nañ moom mooy yóbbu kër Balla Gaye ay xarfa xuufa.
Noonee nag la demee, te ko gis sax nag mooy waa kër Balla Gaye. Ba ñu xëyee la ñu gis ki nga xam ne moom moo di Modou Lo moo yónni ab sëriñam fële ca Géejawaay pour mu indi fa ay xonjamam ak ay xarfa fuufaam ndax Modou Lo mën a daan combat bi le 13. Waaye nag Yàlla dogal na ni sëriñ ba nii nañ ko ciix. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa kër Balla Gaye nee nañ duñu ko dóor, duñu ko def dara, dañ koy jël yóbbu ko ci loxol yoon ndax yoon def ca la war. Xaw ma kan nag, waaye moom combat bi du ko fekk ci biti.
Ba Sénégal di ñu xamal ni ginnaaw ñaa xarañ loo mi nga xamante ni moo fi wane woon ay awram, beneen scandale sexuel xewaan na fii ci réseau WhatsApp bi.
Ndaxte nag ñaaxarañ loo daa jëloon la nga xamante ne nii moo di boppam, daal di def tuuti snap muy daw ci Instagram yi, Snapchat ak foo mënti xool ci réseaux sociaux yi rek, vidéo ba di fa daw. Bii nag ku jigéen ki moom daa daal di summeeku ñu dung ba mel na ko ndeyam jure woon, daal di photo boppam, vidéo boppam, yónnee ko faram ba nekk fële ca Italie.
Ba tey ñi daal di jeexalee xibaar yi ci li nga xamante ne moom mooy Tunkara nga xam ne invité woon na Coumba Gawlo Seck ci émission bi ñu naan Xel ak Xol. Ci la posé soxna si question ba nga xamante ni neexul ci xolam ba soxna si daal di fay mujj a mer sax.
Question boobee nag, Fatima, du lenn lu dul Tunkara dañu Kumba Gawlo: "Yow waroo way seet ndax musoo sëy te xamoo ci say dara." Kumba Gawlo ne ko: "Man doomu Gawlo laa, damay fekke fu ñuy muuree seet, damay fekke fu ñuy xarafalee xale, kon am naa droit way seet." Ca la nag nga xam ne moo di Tunkara insisté ne ko: "Kumba Gawlo, yow waroo way seet." Kumba Gawlo nag gis ca boppam ne ko: "Tunkara, respecté woo sa bopp, respecté woo jaam Yàlla yi, waaye man damaa respecté sama bopp, bàyyil di insister ci wax jooju noonu." Ki nga xamante ne nii nag moom moo di Tunkara bii paa, Kumba Gawlo da koo teg ci àndam.
Kon foofu la ñuy jeexalee xibaar yi nga xamante ni waa inforewmi.com ñoo teewoon fi di leen ko wax, àndoon ci Mira Diop ak Fatima Rasoul Kunta. Kon ñu bàyyi leen ba suba ak jàmm, incha Allah.